Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi ahuusu bika min hamasaati sayatin wa ahuusu bika rabbi an yahduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakirayka ma'an hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sharri si hasadin max sharri famin wa sharri ayni yallaahu. Wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim max jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi lissimali ya rajaa yukuni baabal hidaayati mixlaaqal qawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani. Lanabluwannakum lisaabiriina ahasiba nnaasi likaasibiina. Bokki jullit di, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu tey, muy waxtaanul alxuraan wi ñu baaxoo amal, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Ginnaaw loolu, mbokk yi, di leen fàttali ne képp koo xam ne yittewoo nga garabu hémorroïde, am nañ ko incha Allah. Ku ko yittewoo rek, boo ñu jokkee ci sunu numéro 76 513 86 27, moo xam interne moo xam externe, incha Allah des na ci taxaw ba mu saafara bu soobee suñu borom. Noo ngi nekk nag Ngaabu. Kon yéen ñi laaj fan la ñu nekkee, ñoo ngi nekk Ngaabu. Ngaabu la ñu nekkee, mooy fi APS bi wàcce rek incha Allah. Noo ngi siyaare ñëpp nag. Mbokk yi, ñu ñëw ci sunu waxtaan mubaasaratan rek, di wax ne mbokk yi, ñoo ngi waxtaane saar yi nga xam ne niñ ko waxe woon démb, muy loo xam ne dafa ñeel naxekat ya. Kon kuy jëf jëf ji nga xam ne mooy jëf ji suñ borom di tere, te ñu doon ci waxtaan démb, du aajo ñu ciy dellusiwaat, muy di peese di ca ëppal ci bu jëmee ci yow, bu jëmee ci keneen nag nga néewal ko, ak di jaay di ca naxe, ak di wax ne nangam laa jënd te jënde woo ko, ak la ngay jënd nga di ko yokku wala nga denc ko ba mu manqué ngir nga mën koo jaay nit ñi te sóoraale woo leen ci dara. Wala yow may dawal wàllu transport nga yokk paase te tegoo ko fenn te toog ci sa bakkan rek ngir bëgg a dunle, xalaatoo jafe-jafe nit ñi. Wala yow miy jaay ci yenn ti jaay xëy xëy rek yokk sa marchandise te tegoo ko fenn. Yooyu yëpp nag ndekete nit ki mi ngi koy def jàpp ne nag am na xaalis noonu noppi te xamu ne ndekete xaalis ba ëllëg ci téereem danañ ko defal mu doon ab téere boo xam ne luñ koy ci téere boo xam ne buñ ko ca tamponné def ko mu doon bi tax ñu takkal ko ko. Kon loolu lépp doon ay ñaawteef yoo xam ne kon jullit bi war na koo bàyyi xel te daw moytu loola te muslu ca, ndaxte day yonente bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ko ñëpp, ndaxte mi ngi ci alxuraan. Kon ku ne war na koo daw. Kon alal nag dafa neex lool ba nit ki bu koy wut dootul xoolati sax digganteem ak boromam, nu mu ko amee baax na, waaye nag di ci sóoraale Yàlla ci la de, ndax dana dimbale doomi aadama bi, dana dimbale jaam bi ci digganteem ak borom. Na mu ko waxee woon nag, nga xam ne kon saar wi moom xuppe na, waaye saar wi it bëgle na. Te it saar wi day xuppe ba nga xupp mu wax fayu yéefar yi, ñi nga xam ne ñoom dañoo doon tooñkat yi, doon yéefar yi. Waaye mu dee siwaat bëgle ba nga bég, mu wax la fayu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo doon jaamu Yàlla. Kon loolu lépp saar wi daf koy wane, te saar wi njëlbeen gi xuppe na, daa di bégle, demaat ba ci biir mu xuppewaat, daa di bégle, demaat ba ci mujj nag mu boole bégle xuppewaat. Kon yooyu yëpp dafa doon loo xam ne lees mat a bàyyi xel la. Kon jaam bi war nay bàyyi xel digganteem ak boromam tey sóoraale lu bari, te xam ne Yàlla day sunu borom bi mu wàccee ay yonentam, rawatina mu indi alayhi salaatu wasalaam, indil ñu alxuraan la wàccoog ñun. Kon nag li ci des rek mooy ñuy ñaan Yàlla defal ñu ak dégg ak topp. Kon nga gis ne démb ñoo ngi yemoon ci aaye 22 jàpp 23, muy innal labraara la fi nahimin xalal laraiki yansuruun. Kon démb ñoo ngi yemoon foofu, ñu fas yéene ñëw nag tey ci aayaat yu mujj yi ñeel jëm ci ila axiri shura. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Innal labraara la fi naim xalal laraiki yansuruun. Taxrifu fi wujuhihim nadratan nahim.
Yusxawna min raxiqin maqtuum xitaamuhu miskun wa fi zalika falyatanaafasil mutanaafisuun wa misaajuhu min tasniim haynan yashrabu biha almuxarrabuun. Inna allazina ajramu kaanu min allazina aamanu yadxakuun wa iza marru bihim yataxaamasuun wa iza nqalabu ila ahlihim nqalabu faakihiin wa iza ra'awhum qaalu inna haa'ulaa'i lasaaluun wa maa ursilu alayhim alxaafisiin. Falyawma allazina aamanuu min alkuffaari yadxakuun alal laraa'iki yansuruun. Allahu akbar. Hal suwiba alkuffaaru maa kaanu yafxaluun. Tey Yàlla sunu Borom ngay laaj sax ca mbir yéefar yi. Allahu akbar. Mbokk yi, ayat yi ñu jàng nag, liñ ci jànge, liñ ci mën a jàngate bari lool. Lépp nag doon ak xuppe akuk bégle ci diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala, ak li tax jaam bi mën a bàyyi xel boroomam, mën a xam ne day Yàlla su boroom ndekki. Kon daal war nañoo xam bu baax ne Yàlla indiwuñu fii ngir caaxaan, waaye Yàlla dañoo indi fii nag ngir ñu jaamu ko. Kon war nañoo góorgóorlu ci jaamu googa ca gën gaa rafetanu jaamu. Ndax ku gis tawhiid bu mat bii ak fàttali gi ak xuppe gi ak wax ëllëg pay ñi nga xam ne dañ doon jëf jëfu yiw ak ñi nga xam ne dañ doon jëfu safaan ak ñi doon yëjje wala doon ñaawal ñi nga xam ne ñooy jullit ñi wala li leen yonent bi doon indil di leen ko wax, ñu jàppoon ne lii ay caaxaan la. Moo tax de gis nga seenu pay. Moo tax Yàlla sunu borom li ci ëpp buy wax ci Alxuraan day jël seede ci yonent bi, Alxuraan firndeel loola. Mu ñeel ña jiitu, ñeel ña doon dund ak yonent bi, ñeel ñii ñëw ba keroog sunu borom di toxañ jënd bi. Allahu akbar. Nga xam ne seede si mu jël ci malaayikal muxarraboon yi, waaye ak ñu baax ñi ci seeni téere yi nga xam ne Yàlla fay na leen ko, mu doon ñeel leen doon ay xéewal, ak ca gàngunaay yu tedd yu mag yooyu nga xam ne suñu borom defal na leen ko ñuy toog ca ajjana. Foofu la ñu yemoon démb. Kon nag mu ne ko ba tey yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax leen de ñoom nga xam ne muy dama ko waxe woon démb, ci démb sax mën naa ne ñoo ngi yemoon ci aaya 25. Damaa juum ne 22, waaye 25 ci la ñemoon démb. Aaya 25 ci la ñemoon démb. Nga xam ne ñoom jàkkaarloog uru ay ni nekk ci àjjana, nekk ci gàngunaay ya, di xéewlu ca gën gaa rafetalu xéewal, toogaay ya, ñu di leen sarwi, di leen joxe xéewal yooyu yépp. Nga xam ne kon loolu noonu day firndeel rek jëm ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Waaye mu ne day yemu ca de, yow yonent bi xamal leen na leen buñ leen di nàndal ca sàngara ya, nañ ko waxe woon démb, sàngara àjjana. Maanaam nga xam ne sàngara sa moom, na ma ko waxee woon rek, buñ ci jëloon benn toq rek toqal ko ci kaw suuf, àdduna bépp day àndandoo doon di xeeñ xetu gët. Moo tax loolu nag ci lañ jëm. Moo tax mu ne nag loole nag ca lañ doon rawante, muy tem-tem yi di xeeñ xetu gët, gëtu mbiski lay doon, ñuy rawante nag ngir am loola, ñuy rawante ngir di mën a am loola. Moo tax mu ne nag ca loola nag mbooleem nag loolu ca lañ rawantee. Ka doon jëfu yiw kooko day tey jii nii gis nga ko li ko Yàlla defal, gis nga li ko Yàlla defal. Ko doon defu safaan gis nga la leen Yàlla fayee. Ñee Yàlla ma ngi leen fayee sawaraw jahim ak saxiir, dégg sijjiin laa bëgg a wax, ak sawaraw jahim. Waaye ñii Yàlla mi ngi leen fayee malaaka yi muqarrabin yi nga xam ne ñoom dañuy ñëw nekk ak ñoom di seede jëf yi nga xam ne Yàlla fay na leen ko. Waaye ñu nekk ca àjjana di dund dund gu ñaŋ, dund gu neex, nekk ca urul ay nii ñëpp wër leen, ñu di leen xellil ay sàngara, sàngara sa àjjana ñu koy naan. Ñu xool leen ñoom day seen xar kanam ya di belli leer naññi, seen xar kanam yi boo leen xoolee rek gis leen ñu nekk ci seen gàngunaay, seen xar kanam leer naññ. Waaw, ñu di leen nandal ci sàngara sa àjjana sax. Waaye nag nga gis muy ñu nekk di tem-temi, maanaam ni ngay gis comme tey jii nit ñi toog di waxtaan, kenn ku ne di dugg ci débat boo bëgg a dugg wax nu la te lépp rek ngërëmal Yàlla nga ci am, ànd ci xel maanaam am mbégte moo xam ne mbégte mi foo ko takk wees na ko, am xet yu neex nga xam ne foofu moom lépp lépp Soo lekkoon nii tey bay ba kii, soo géexee day mel ne xetu misk. Allahu akbar. Soo lekkoon tey jii ba géex, maanaam mooy faaxo sax xetu misk ca loola noonu. Xam ne nag ca la ñuy rawantee nag, ca loola ca la ñuy rawantee. Mu ne nag waaye na nga bàyyi xel ne te àjjana yi nii mu la ko waxee nag, mu ne àjjana yi nag ca la ñuy rawantee de, dañuy rawante de. Àjjana yi noonu la dàqantee, àjjana yi dañoo dàqante. Kon mi ngi aju ci nit ki nu mu góorgóorloo ci digganteem ak boromam ak la Yàlla wërsëgal mu war a doon àjjanaam. Waaw, ngir am ko nag. Kon nag nañ ci góorgóorlu, di ci rawante, góorgóorlu ci jaam Yàlla ndax ñu am ko. Waaw, ndax loolu day daa doon lu yéeme. Mu ne yamu ci de, mu ne nag ñu rawatina ñu jox leen njarum tasniim, njarum tasniim. Allahu akbar. Waaye mbokk yi, Yàlla sunu borom xuppe na waaye day bégle de. Mu ne boo xamul njarum tasniim, mu ne bëtum ndox la de, boo xam ne ñi ñi jege rek ñoo cay naan, ñi nga xam ne ñoom Yàlla sunu borom moo leen jegeel, ñooñe rek ñoo cay naan. Allahu akbar. Kon gis nga daraja yi ni muy rawantee ci àjjana. Ah mbokk yi, lii neex na de. Kon nañ ci góorgóorlu, ku góorgóorlu dox sa diggante ak sa borom rek, wan àdduna gannaaw, man nga da ngay am lii lépp, man Yàlla mën na laa dimbale nga am ko. Waaye nag ku yàkkamti ba jëfandikoo ko fii, ah, am ko fii am ko fële di yombul nag moom. Moo tax nag mu ne ko tooñkat yi ñoom, bu dee tooñkat yi nag ñoom dañ daan reetaan ñi gëmoon Yàlla. Jamono booba tooñkat yi, ñi weddi woon Yàlla ak li leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon indi lépp, ñu jàpp ne caaxaan lañ. Ñoom moom dañ daan reetaan ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, jàpp ne ñoom dañoo doon del xool rek lépp dana leer. Di leen reetaan ñoom ñi nga xam ne dañoo gëmoon Yàlla. Tooñkat yi ñoom dañ leen daan reetaan, di leen yëjje, jàpp ne dañoo tardé. Mu ne yemu ci de ca reetaan yooyu, waaye saa suñu leen rombee ñuy def seeni jaamu Yàlla, topp yonent bi ci lim ko digal ci digganteem ak jaam yi mu koy def, ñoom ñu topp yonent bi di jaamu Yàlla ca gën gaa rafetalu jaamu, waaye ñoom dañ leen di ñaawal. Saa yu leen rombee rek di leen ñaawal, jàpp ne daal ñii moom dañuy caaxaan, nekkuñ ci dara. Waaye mu ne yemuñ ci, mu ne ñaawal googu de saa yu leen rombee it bu ñuy yeggee ci seenu njaboot it dañuy wëy nekk ci seenu njaboot di ko kafe. Mboolem yu ñaaw yi ñu doon wax ak liñ doon def jëme ko ci ñaawteef, jëme ko ci jullit ñi, jëme ko ci yonent bi di ko lor ak ñooñam lépp, waaye dañ doon ci xirtalaar sax seenu njaboot, waaw, di ko kafe. Mu doon jëf yu ñaaw yu doy waar yu mata matadi ko, waaw. Moo tax mu ne yemuñu ci de, yow yonent bi, saa sunu leen masaana gis dañuy wax naan ah, maanaam ñii daal dañoo doon ñu sànku, ñii daal dañoo sànku, waaw. Saa yu masaana gis jullit ñi nekk seen jaam di def yooyu, yemuñu ca ñaawal yooyu ba tey de, dañ naan ah, ñii daal dañoo sànku, dañoo sànku. Allahu akbar. Tey ñu gis nag yooyu yëpp jullit ñi di ko jëfandikoo, Yàlla defal leen ko, di leen ko fayee, mu doon lu neex ñu leen di xool. Xam ne kon moo tax sax boo demee ba ca mujj saar sax dana ko cay leeral niñ doon def di ñaawal jullit ñi, jàpp ne ñoom ñoo ne ci dëgg, ñoom li ñu ne mooy dëgg, jullit ñi dañoo tardé, di leen ñaawal, di ci xiirtalaale seenu njaboot sax ñuy ñaawal jullit ñi, ba tax sax ñuy bañ a ngir bëgg rek ñu bañ a tuub dugg ci lislaam. Waaye nag jàppoon na ñoom, waaye fii moom sens contraire bi mooy am, ñan doon ñaawal ñooy mujj di ñaawale, te loolu dana gën a ñëw ci kanam. Moo tax mu ne ko te yebaluñ leen woon ca ñoom lu dul ngir ñu daan leen wattu, yebaluñ leen woon ca ñoom ngir ñu daan leen wattu. Allahu akbar. Moo tax mu ne nag kon sens contraire bi ñëw na. Kon léegi nag ñi gëm nag ñoom ñooy mujj nag di reetaan yéefar yi. Ñoom ñii ñoo daan bu njëkk ñoo daan yëjje di ñaawale, di wax ne ñii dañoo sànku, ñii dañoo alku, di def lépp. Waaye tey nag yéefar yi nag ñoom tey nag moom jullit ñi ñoo mujj nag di leen reetaan, di leen reetaan ñoom yéefar yi. Waaw, tey jii nag ñoom ñi gëm ñooy mujj nag di reetaan ñi nga xam ne ñooy yéefar yi ca seen fay ga leen Yàlla fay ca sawara. Allahu akbar. Mu ne nag ñoom day ba tey ñoom jullit ñi ña nga ne tax toog ca kaw gàngunaay ya, ca toogaar ya, ca toogaay ya di xoole. Ñoom ña nga toog ca toogaan ya di xoole ca biir àjjana. Moo tax nag mu mel ne ko samp laaj daan ne man ndax kon xël xël la wax de, xël kon dafa samp laaj. Waaw, man ndax kon yéefaree ñoom am nañu yoolub la ñu daan jëf. Allahu akbar. Lii de mooy dëgg dëgg ak ñaawal nag, dëgg dëgg ak ñaawal nag mooy lii. Kon gis nga Yàlla suñu borom nga xam ne yéefar yi dañ doon jëfub safaan, di jëf jëf ju ñaaw jëme ko ci jullit ñi, di leen lor ci gépp façon lorin. Ñenn ñi ñuy yëkkati ay xeer di ko teg ci seeni dënd, ku mel na Bilaal daan leen mbugal, mel ne Ku mel ne li ñuy wax Ala Yaasir, nga xam ne ñoom dem na sax ba seen waajur wu jigéen moom la njëkk a tuur deretam ci lislaam ndax mbugal yu metti. Kooku Abu Jahlin moo jël ab xeej jam ko ko ci pëy ma, mu daal di faatu. Allahu akbar. Nga gis na jëf-jëf yi yépp jëf nañ ko jullit ñi, façon mettital wu ne mettital nañ ko jullit ñi, te loolu lépp ñan ñoo ko def? Mooy yéefar yi. Kon nag nga gis ne jullit ñi ñi ngi nekk ci àjjana di gundaandaat, ñu leen di servir ay sàngara ay àjjana, ñu nekk ca. Buñ lekkee ba suur, buñ géexee rek day mel ne gatu miski guy génn. Waaw, Yàlla yemu ci de, naan yani naan mu doon ndox mu neex. Waaw, mu doon ndox mu neex moo xam ne dañ leen koy njaral, muy njaram tasnim, doon bëtum ndox bu jege boo xam ne maanaam amul coono, amul dara. Waaw, wala cay fekk ñu toog ci seen gàngunaay. Te loolu lépp nag ak sant Yàlla la moom. Waaw, su ko defee yéefar yi nga xam ne ñoom dañ leen daan ñaawal, muy tooñkat yi daan ñaawal jullit ñi, ñoom moom dañuy daal di doon ñoo xam ne fun masaana gi jullit ñi jàpp ne dañoo tardé, ñii dañoo tardé, ñii daal li ñuy def du dara. Waaw, di leen ñaawal, ñii daal jëmunu fenn. Kon nit ndekete yoonu baax moom saa yoo ci sooboo jëm rek da nga dégg lu ne, da nga dégg ah ñii dañuy taxawaalu, ñii jëmul fenn, ñii daal sëñ bi dañuy tappale rek, ñii nangam, ñii nangam, ñii nangam. Waaye dañuy jékki-jékki rek tàmbalee gis résultat yi di génn, ñoo xam ne ndekete kon ñii kon ñi ngi woon ci dara. Mooy lii nag, àdduna noonu la ko Yàlla te ne yow mi ne ci yoonu baax di sonn, di nga dégg lu ne, ah kii jëmul fenn, daa day taxawaalu, ñii day nangam, di leen yëjje, di wax seenu njaboot sax ñu lay wattandiku, moytu leen di ànd ak diw, bu leen di ànd ak diw, bu leen di fréquenté diw, ndax diw moom da leen di yàq wala da leen di def loo nangam nii. Ñenn ñoom dañuy jaral sax lu baax loolu bu ci seenu njaboot ne ñu fexe ba génn leen ca. Waaw, def loo leen ñooña ay noon, wala sax ñu jàppe ne ñooñu duñ seeni nawle. Allahu akbar. Lii lépp moo ne lii lépp yonent bi dund na ko alayhi salaatu wasalaam. Moo tax képp ku jug jëm ci yoonu mbaax di wooteeg mbaax, boo gisee jëf yi mel noonu na nga xam ne yaa nga ca yoon, ndax ñu baax ña fi jiitu woon noonu lañ leen doon doxe, noonu lañ doon doxe ñoom. Tey ji boo xoolee ku mel ne sunu yaakaar Seexul Xaddim, dem nañ ba tolloon ci daan lakk ay néegi taalibeem, di lakk seeni dëkk, di lakk seeni sàq sax ngir bëgg rek ñu ñàkk lu ñu dunde. Ngir lan? Yëjje leen. Ndaxte nit kenn ku ci nekk boo gëmee am ngëm-ngëm, dox ci sa ngëm-ngëm ci gën gaa dëggu, ñi nga xam ne yëggun foofu ci yow dañuy jàpp ne yow da ngaa dof, dañuy jàpp ne yow jëmoo fenn, dañuy jàpp ne da ngaa woyadi, dañuy jàpp ne yow moom alku nga ba noppi. Te sax dañuy wax seenu njaboot di leen wattandikuloo, wattu leen, wattu leen diw, wattu leen fréquenté diw, bu leen fréquenté nangam. Noonu lañ daan def yonente bi. Waaw, di tere nit ñi ngir ñu koy fréquenté. Ñu ci bëri di tere seenu njaboot ngir ñu fréquenté yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yiw wi nekk ci moom ak jikko ju rafet ji moo tax ku ko fréquenté dootu ko mën a bàyyi. Dañuy mujj ñenn ñi sax dañoo dem ba fréquenté yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gënal sax di fréquenté seeni waajur wala sax di xëy di gis seeni waajur. Allahu akbar. Waaye xoolal ñoom la leen Yàlla fay, muy àjjana yu neex, ñu nekk cay gundaandaat. Ñaawal ga leen yéefar yi doon ñaawal naan ñii de ndekk nekkuñ ci dara, jàppoon na ñoom ñooy ay taxawaalukat lañ daan xirtal seenu njaboot sax di leen tere. Tey nag ñoom jullit ñi ñooy wàññat biku di leen reetaan, di leen reetaan ñoom yéefar yi ci seen jëf yooyu noonu. Kon nga gis mbiru sun borom subhaanahu wa taala. Waaye te ñoom nag Yàlla sun borom moo leen wattu ci lépp. Moo tax nit boo nekkee ci lu baax yow ne ca rek, na ca rek. Comme mi ngi mel ne tey jii nii nga gis waa Palestine di dund jafe-jafe yu métti, mais li ñu nekk mooy dëgg. Dëgg la, ñi ngi rey ci ñoom, di leen xiifal, di leen maral, di leen teg jafe-jafe june, yéefar yi di ko def, adduna bi yépp teg ci seen bët, noppi ci. Te crime de guerre bu mas a teg ne lii crime de guerre la, boo ko fawxa Israël jëfe na ko, jëme ko ci kaw palestiniens yi, muy jëf yu ñaaw, jël ab peuple di leen xiifal, tëj leen bu dara dugg, embargo leen bu dara dugg, bu dara génn, yemoo ci di leen bombardé. Gis ngeen démb rek ak bërki démb yépp, Israël fii mu ne nii damaa jëlale Palestine, waaye fan yi moom Syrie la jël, mi ngi bombardé rek di jëf-jëf ju ñaaw ju ne. Amérique mi nga xam ne moom moo ko war a artu ànd ci ak moom nag di ko dooleel. Turquie mi nga xam ne moo gën a jege jullit ñi, doon ku bari doole, waroon na ne lii dakk, daal di cee noppi moom far sax ñoom ñoo jàppale Israël. Ndax te kat lii ma wax nii, benn koo xam ne ci kilifa yi Israël yu mag yi la bokk, de jigéen, moo génn ne bu du toon ak Turquie ngal la ñun tey ñu dee, ndaxte Turquie moo ñu jàppale, di ñu moo ñu jàppale Waaye Yaman ñoom ñoo tëj géej gi. Yaman gàcc ngalaama waa Yaman, ñoom ñoo tëj géej gi ak Iran. Ñooñu moom macha Allah ñoo tëj géej gi bañ dara génn. Waaye ñoom dañoo génn seen bilan ne la fa dugg lépp Égypte mii di def bokk ci négociation yi, nee nañ Égypte ak ñii nga xam ne ñooy Turc ñoom ñoo leen doon dimbale ba tax maanaam ñoom yéefar yi doon rey jullit ñi, ñoom ay jullit ñoo leen doon dimbale. Muy réewum Égypte lañ wax ak réewum Turc ñoo leen doon dimbale di jël ci seen port yi di fa jaarale boto yi ngir ñu mën a dugg biir Israël, ñu mën di am doole bay gën di rey jullit ñi. Mbokk yi, xool leen yi jëfi ñaaw. Moo tax doy na waar daal mbir yi. Léeg-léeg da ngay toog ba ci mujj gi doo xam lu muy nuru, doo xam lu muy nuru, da ngay toog ba ci mujj doo xam noo koy layale rek. Ndax ñi ngay bàyyi xel daal ñoom ñooy jékki-jékki jëf-jëfin yoo xam ne daal doo xam lu muy nuru. Moo tax yàlla nañu Yàlla dimbale, yàlla nañu Yàlla taxawu, yàlla nañu Yàlla sàmm, yàlla nañu Yàlla aar. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ne tey la 10 fan ci koor gi. Kon am nañ 10 fan. 10 fan yu njëkk yi, mbokk yi, mooy yërmande sunu borom. Kon yàlla nañu Yàlla defal yërmande. Yàlla bu la yërëmee rek am nga mille sens. Yàlla sunu borom bu la yërëmee rek am nga mille sens. Bu la yërëmee rek xool la bëti njéggalam ya, bëti yërmande mi fu mu la ko tegee di la ko xool, bu yàggee rek ma xool la bëti njéggalam ga. Te bu la xoolee bëti njéggalam ga, bu yàggee rek ma xool la bëti goreel ga, goreel la nga doon gor su set wecc. Bu boobaa nag lan moo la yey? Mooy àjjana yey na la. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci weeru màgg wu tedd wi di weeru alxuraan. Mbokk yi, téere bi mi ngi noonu, bàyyiwut dara, bàyyiwut lenn, bàyyiwut fenn, bàyyiwut ñenn. Alxuraan lépp la, lépp a ngi ci biir alxuraan, lépp ba keroog ñuy toxañ njëñ bi. Damaa jële toxañ njëñ ba ca keroog nañuy dunde àjjana sax, alxuraan nettali nañu ko, comme ni ngeen gis léegi nii ma wax leen ko nii. Te moo ne daraja yi noonu la kawante. Kon mbokk yi, nañu xiirtal suñu bopp ci njub, xiirtal ci sunu njaboot. Mbokk yi, nañu wattu ci suñuy làmmiñ di ŋàññi ab jullit. Mbokk yi, nañuy wattu ci sunu làmmiñ di wax ci ab jullit wax ju rafetut. Mbokk yi, nañuy maandu. Mbokk yi, nañuy yéenante jàmm. Mbokk yi, nañu bëggante, nañu soppante. Moo taxit loolu la ñu yonente bi waxoon alayhi salaatu wasalaam ñaar dis de: du ngeen dooni jullit mukk lu dul ne da ngeen a gëm, du ngeen gëm mukk lu dul ne da ngeen li nga bëgg sa li nga yéene sa bopp da nga koo yéene sa morom. Kon nañ bàyyi xel loolu. Mbokk yi, nañu góorgóorlu, rawatina nag ci téere borom bi, te jox ko yitte, te xam ne alxuraan mooy dëgg dëgg ndam, alxuraan mooy dëgg dëgg ndam. Waaw, kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Sunu wasila Seyxul Xaddiim soññee na ci, soññee ci, soññee ci. Kon mbooleem murit bu ci ne war nga góorgóorlu ci téere borom bi. Loo yaafus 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 yaafus, bés bu set lu mu néew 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 war ngaa mën a jàng ñaari isib. Lu mu néew néew, loo gàttan lu gàttan lu ci alxuraan, soo xëyee war ngaa jàng ñaari isib. Loolu la la Sëñ Tuubaa sant. Am na ñoo xam ne dañoo jàmbaare lool, ñoom bis bu set danañ jàng juróom-ñaari nisif. Am na ci kilifa goo xam ne man xam naa ko bu wér, ci seex yi la bokk. Moom bés bu set dana jàng 20 isib yi alxuraan ak nooru daare ni. Waaw, jamono ji mi ngi dëkk Kaolack, di bokk ci jaween ñi, mooy xalifa jaween ñi sax ñi nekk Kaolack. Doon ku yéeme Sëñ Tuubaa jaw, doon nit ku yéeme, di ku sell, di ku bëgg lu baax. Yal na ko fi Yàlla yàggal. Di sama wëllëre bu baax, doon sama waajur, waaye daf ma bëgg rek ngir jëm Sëñ Tuubaa. Maa ngi koy siyaare bu baax, di ci profité sax di ko siyaare, di siyaare waale mboolem koo xam ne rek yaa ngi déglu waxtaan wi. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu jëm ci lu baax. Alxuraan mooy dëgg dëgg ndam. Am na it geneen kilifa goo xam ne it moom ñoo ngi tase woon ci bisub sëñ Mbàkke ñang xasaayit, ndeysaan, moom it muy ku bëgg lu baax. Moom it noonu la demee. Moom it nee na du xëy te jàngul 20 isi bi alxuraan doog a def lu muy mën a def. Ca la ñuy waxtaan sax ba mu génneel ma mbindum Sëñ Tuubaa, xam ne maanaam Sëñ Tuubaa moo ne képp koo xam ne bés bu set da nga jàng 20, képp koo xam ne bëggoo doo manqué dépense, nee na saa yoo xëyee na nga jàng 20 isi bi alxuraan. Te moo ne nit ñi daw di wëri, di kër kër yi, di wuti fu nañu fay wuti alal lu ne rek, ab dépense rek daanaka li ma yaakaar bokk, yaakaar naa ñu bëri ñoo ngi mën a yem, ab dépense rek la ñuy daw. Waaw, borom kër yu bëri mel na man, yaakaar naa ab dépense rek la ñuy daw ngir luñ dundale seenu njaboot. Buñ ko xasee ba am rek, seen xol sedd na, seen xel dal na. Kon nag ku ko bëgg neel namu ne ñàpp ci téere borom bi te di ko jàng saa yoo xëyee. Alxuraan moom saa yoo xëyee di ko jàng, jox ko yitte, moom na nga bàyyi xel ne suñu borom dana la wërsëgal ba nga giijal. Ndax nag mbokk yi, foofu xam naa bis dana ñëw, danaa ci mas a waxtaan juróom benn mbir ñooy bijji wërsëg. Bi ci nit ñi gën a bàyyi xel nag mooy alxamalu, mooy comme jug dem liggéey ji nii rek. Boobu benn la ci joxe wërsëg. Yeneen yi joxe wërsëg yépp sore na ak liggéey. Taxul nag, teewul nag nañu liggéey, liggéey tax a am de.
Loolu nag soññee la, waaye juróom benn mbir ñooy tax a am wërsëg la suñu borom wax ne ku koy def rek Yàlla suñu borom dana la wërsëgal. Waaw, yooyu nag bis dana ñëw ñu def ci waxtaan incha allah rabbi taala. Xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëgg ngeen jéggal nu ko te xam ne matatik doomi aadama la. Kon incha allah suba ñu ñëw ci beneen saar incha allah. Kon sóoratu Mutaffifin foofu la jeexe. Di wax Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla nañu Yàlla sàmm, tombeeg ñu nekk ci 10 fan ci koor gi. Di wax ne 10 fan yi niñ ko waxee léegi yërmande la, yi ci digg bi njéggaluk sunu borom la, yu mujj yee goreel ci sawara. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke weeru tedd yu barke alquranul karim. Maa ngi siyaare ñëpp, di siyaare nag sama waa daara ji muy daara Serigne Touba Ngaabu. Maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, Serigne Modou Thiam, Serigne Khadim, Serigne Khadim Saw, Sëñ Cheikh Ngiraan, ñëpp rek bàyyiwuma kenn. Maa ngi siyaare mboolem ñi nekk ci biir daara ji ñëpp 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 ñëpp, sëñ Ababacar Lo, ñëpp rek bàyyiwuma kenn daal. Ku ma tudd, ku ma tudd, sëñ Aliou Diouf, yéen kilifa yéen ñëpp rek, ku ma tudd, ku ma tudd rek na nga xam ne sama xel mi ngi ci yow, tudd naa la. Di wax ne Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla aar. Yéen waa daara Serigne Touba Ngaabu, di leen jaajëfal bu baax ci seen yittewoo gi ngeen yittewoo alxuraan. Di wax ne li ngeen ci namu bëgg ko ci Yàlla ne leen ci sunu borom defal lu kawe seen njot, muy téere bi nekk ci seen dënd, te Yàlla na ko Yàlla def ci gën gaa rafetan wu njàng. Kon nag di ñaanin ngeen ñaanal na ñu nit Yàlla defal ñu ko wér ba njàng mi ñu gën cee mën a pëseefu, ba yéen ñëpp ñu mën leen a jàngal ba ngeen mokkal alxuraan. Sunu borom mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di leen ndokkeel lool nag, di ci profité di leen wax ne daara ji lancement bi muy daara Serigne Touba Ngaabu bi nga xam ne ñu ngi koy taxawal fii ci Ngaabu, doon daara joo xam ne tàmbali woon naa ko ba jot faa def ay mool. Waaye nag ci kanam incha allah danañ ñëw wan leen vidéo yi ak plan yeeg lañ fa war a def lépp incha allah. Su ko defee koo xam ne Yàlla dénk na la wërsëg loo ñu mën a dimbalee ñu def ko ca daara ja, mu doon sa saw lay ëllëg téere borom bi subhaanahu wa taala. Ñoo ngi jéggalu ñëpp, di balaaq ñëpp, di balaaq ñëpp, di wax ne lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko, te xam ne it lu ci dëng it ngeen xam ne rek matatik doomi aadama la, ku matul moom ngir nga matale dana jafe lool. Di wax li borom xam-xam yi baax wax, li kulli jawaabin kabwa wa li kulli xaalimin xafa. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.